Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Juróom-ñaari bakkan des nañu ci tali bi ci accident. Ubbi L'Observateur ci diiru 10 minute, yéenekaay bi nee nañu ci la ñu dund démb ci ngoon ñaari accident ca Tataguine ga ca Fatick. Benn watab 4x4 bu fa mbëkkante ak benn camion citerne ci route nationale numéro 1 bi ba juróomi nit ñàkk ca seen bakkan, ak beneen watab 4x4 bu daw ba këpp ba yóbbaale ñaari bakkan. Libération nañu tali bi tàng jër la def démb ci dimanche ji, ne bu weesoo juróom-ñaari nit yi ñàkk seen bakkan ci ñaari accident yi am ci boori Tataguine, am na it beneenub accident bu am ca boori Pàgga ca Ziguinchor ba am yeneen ñaari doomi aadama yu ci ñàkk seen bakkan, muy juróom-ñeenti bakkan yu tali bi jël démb ci réew mi. Source A di ñu xibaar ne accident yi am ca Tataguine ga ca Fatick, bilan ba yokku na. Juróom-ñaari nit yu ñàkk seen bakkan lañ doon wax, waaye yëf yi dem na ba yegg ci juróom-ñetti nit yu ca faatu. Keneen ku faatu ba Les Échos xëyee ko moo di waa ji di Assane Gueye, ca Jidda Caare Kaw fa la dëkk. Journal bi nañu ab xaritam bu ñu naan Iba moo ko rey. Benn xale bu jigéen bu ñu doon jamaale doon ko xëccoo, ñoom ñaar moo sooke musiba mi. Musiba mbaba kumba bu ñu seetaanee dina am ci réew mi. La Tribune xëy di ñu wax ne Conseil national sécurité alimentaire wax na keroog ne ci 45 département yi ci Sénégal, département bu Matam ak bu Ranérou ñooy département yi ab xiif gën a sonal ci réew mi. Ne nit ña fa yeewoo jafe na leen lool ñu matal añ, reer ak ndékki. Lu toll ci 549 000 doomi aadama ab xiifa ngi leen di yoot ci diggante Matam, Kanel ak Ranérou. Mbirum souveraineté alimentaire ak emploi ci réew mi, Sud Quotidien moom la xëy di waxtaane ak professeur Mamadou Moustapha Kassé, doyen honoraire bu FASEG ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Professeur Kassé nee na leen li fekk ñi xam ak ñiy décider déggoowuñu, àndandoo di jëf, situation bi du mas a changé. Ñu changé journal, dellu ci L'Observateur. Ay dérapage yu kenn dul contrôler la seetlu ci réew mi, ba dañuy wax ne loi yeeg règlement yi niñ leen di xuttee ak di leen ko salfaañee jéggi na dayo. Fii ci Sénégal gaa ñi respecté wuñu loi, respecté wuñu règlement. Yéenekaay bi dañu firndeli moo di keroog gis nañu ab vidéo boo xam ne ci bureau doyen des juges lañ ko filmé. Ci vidéo ba ñu cee gis Ndeye Khady Ndiaye borom Sweet Beauté, mu di keroog ba leen doyen des juges wooye moom ak Adji Sarr ngir ab confrontation. Gis nañu it keroog photo Cheikh Omar Diagne, di photo boo xam ne ci biir kaso bu Rëbës lañu ko photo. Source nañu photo Cheikh Omar Diagne boobee moom ñii ci joxar bi baaramu tuuma ñoo di administration pénitentiaire bi. Secteur santé beeg jafe-jafe yi muy dund, Le Quotidien nee nañu tey la wàllu gën a ay, ne travailleur de la santé yi tegaat nañu grève 2 fan. Kuréel gii di Collectif patient en danger, journal bi nañu keroog manifesté nañu, amal toogaanu ñaxtu bu rëy ca place Obélisque. Li ñu bëgg moo di yoon def ab liggéeyam ni mu waree ci mbirum dem si Yàlla Astu Soxna. L'Observateur di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne sage-femme yi ak seen grève bi ñu doon def juraat na beneen jéyee ca Louga, ne benn xale bu jigéen bu ñu naan Penda Sall, am 20 at, moo amoon li ñu naan hémorragie massive ba jaare ca faatu ndax gisul ab sage-femme bu ko taxaw. Aji Mbergane Kanouté dib député bokk ci Benno Bokk Yaakaar ni ñu ci Réew mi Quotidien sage-femme yi lu ñu leen wax rek ñoom la. Ñoom jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar yi, la Sénégal nee nañu takku nañu taxaw ba dëgër ngir bu ñu demee ba yegg ci wote législatif yi ñu jël dëkk bii di Thiès jox ko Macky Sall, gañeel ko fa lu rëy te leer nañ. Li leen daloon ci élection locale yi ca Thiès, jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar yi ca Thiès nee nañu dootu leen dalati mukk. Journal bi nañu ca Khombole lañu daje woon ak mobilisation bu rëy ci week-end bi, engagé wu fa gàddu xeexu législatif yi ne ñoo koy xeexal Macky Sall ca benn dëkk ñaari gaar. Laas nañu directoire des femmes Benno Bokk Yaakaar ci njiital Seynabou Ndiéguène nee nañu duñu maye dara ci élection législative yi. Élection législative yooyu, journal Enquête mi ngi ñuy xamal ne waa Wàllu Sénégal ak waa Yewwi Askan Wi ñoo ngi nasaka nocc ngir taxawal alliance bu mag wutali élection législative yi. Soleil national mel ne ku naan ñu njawa ngay dese ndaw xambin ci yooyu la élection, ne parti politique yi li leen nar a jaaxal moo di fan la ñuy jëlee financement, ndax ci mennam at nga bëgg cee dem campagne ñaari yoon, parti bu ci amul ay moyen financement tëj sa bopp.
Transfert d'argent.